Na combat boo taxawloon Caatu Ngéwél ak kii Mor Kankang. Ndax combat bi dafa yàqu?
Si même cas bi la, Caatu Ngéwél jël na suñu xaalis, dem na ba ci biir ne bëreetul, mënumaa delloo sama xaalis ba fi may wax ak yow.
Léegi loolu lu ci pexe?
Pourtant su ma ko yóbboon tey gendarmerie, ñu ne ma waru ko yóbbu gendarmerie, wala dafa pànk, wala dafa bari histoire. Te nee naa ko jox ma sama xaalis bi ma la joxoon, nga bàyyi combat bi, amul problème.
Ñaata combat nga ko mas a tëgg?
Yaakaar dëgg naa ko sept combat xaw ma six.
Lan moo tax mu yàqu combat boobu, bu nekkee ci côté la yàqu?
Non, moom daal li ma wax mooy samay ñi may sotti galaaj bëgguñu combat bi daal la ma jox comme principe. Loolu rek la ma waxuma leneen.
Moom nga waxaale loon wala manager?
Moom ak manager am, ñoom ñaar ñëpp, ndax su ma ko jox xaalis, woo naa manager bi ne ko maa ngi jox mbër bi xaalis bi, ndax seqoon nañu relation yooyu maa moom. Kon tey war naa mën a jël xaalis jox ko, te combat yi ma ko doon tëgg yëpp noonu la doon demee.
Ndongo Lo.
Ndongo Lo sama doom la, comme ne sama papa, comme ne papam la, sama doom la.
Da nga ko jox ko avance?
Non, waa jox nañ ko avance, jox nañ ko avance.
Dafa jël beneen avance wala jëlul beneen avance?
Non, ah, dégg naa jël na benn avance, waaye li ma wóor mooy jox nañ ko avance moom ne du xaalis Fallou Ndiaye. Matar Ndiaye benn promoteur bu bees mooy ki tëgg combat ñoom Gàkku 2 ak Boy Sey. Promoteur bu bees la, moo joxoon Matar Ndiaye avance, Matar jox ma ko, ma jox ko Ndongo Lo.
Ma jox ko Ndongo Lo. Mu jël beneen avance. Kon léegi yow loolu ci sa baat la kii.
Non, man awma ci benn part de responsabilité. Su fekkee jël na benn avance, mënumaa delloo, dinaa jox Matar Ndiaye xaalisam, bàyyi leen ak Yàlla. Foofu laa tollu.
Foofu rek instant bi daal Fallou moom day jéggale rek. Loolu waaw, loolu de moo ëpp solo moom.
Waaw.
Nee nañ kuy tooñ di mucc waaye.
Ko Yàlla moom.
Ah.
Moom mu ñuy gis ñun ñëpp.
Ok.
Loolu rek am solo.
Loolu am na solo, mais Fallou nag làmb ji dafa mel da nga ne woon léegi nga bàyyi ko de.
Dégguma.
Da nga ne woon léegi nga bàyyi de.
Non, boo déggee ni may waxee sax nga xam ne.
Yow kay moom xam naa ne moom yow ak Gaston moom.
Non, du cadre ma Gaston, c'est-à-dire lamb la kenn xamul lu mu doon vraiment, ndax da ngay gas, da ngay suul, da ngay xaw ma da ngay gas.
Gas ñi di suul.
Ngay gas ñuy suul, ngay gas ñuy suul, kañ ngay yàgg?
Waaw, egg de du.
Day jafe lool. Te pourtant ñun suñuy koppar yi ñu yor, pourtant mën nañ ko dugal ci leneen de, ndax ku ci ne avant nga ñëw ci làmb am na loo doon def. Te pourtant boo ca continuer day gën a dox. Ndax man fan yi nga xam ne làmb amut, maa ngi sant Yàlla ne sama liggéey awuma stress, awuma pression, awuma dara, di dund normal. Vie bu tranquille maak sama njaboot di dund. Awuma kenn, sonalu ma dara, sonalu ma kenn dara.
Ci ñàkk organisé bi nga ñàkk organisé.
Barke Alxuraan.
Ak ñàkk dem stade bi.
Barke Alxuraan, billaay wallaay. Instant yi dama correct, di tëdd normal, di xëy normal, di liggéey, du ma jóg sama place.
Mais làmb jaa ngi yëngu rek, yow tamit nga
Te bu dee làmb doo man loolu.
Mi ngi commencé yënguwaat nag.
Na yëngu. Man daal fi ma toog maa ngi fi, maa ngi li ma yor, maa ngi toog jàpp sama jàmbu di xaar Yàlla. Su Yàlla ubbee buntu yi, li ma fi yor maa gale ko.
Déggoon nga ñu ne combat Gris Bordeaux Balla Gaye taxaw na. Ñu xëy suba Gris Bordeaux ni day delloo avance. Fallou Ndiaye ban gis-gis la am ci loolu noonu diggante Gris Bordeaux ak Gaston?
Waaw, mais man damaa jàpp ne manque ñàkk de communication Gris Bordeaux, man damaa jàpp ne moo baaxul. Ndax tey fi lambu toll, bu ñu la joxee benn somme xaalis bi, nga ne dootuma bëreel nit ki, wala beneen promoteur moo koy tëgg, yow poussé nga promoteur bi pour mu def leneen. Xaw ma yaa ngi may dégg wala C'est-à-dire man jàpp naa ne Gris Bordeaux li mu war a def mooy toog jàpp njàmburam tranquille comme ni ko ay moroom defee.
Dégg naa la.
Ba promoteur bi wax ko kaay def signature. Mu ne ko sama fay du ma ñëw. Ci côté boobu noonu laa ko gisee.
Moom kon jàpp nga ne instant moom mooy le grand perdant.
Ah, man de moom kat moo war a perdre ndax mooy delloo 10 millions.
Ñàkk combat.
Ñàkk combat, man loolu laa gis.
Waaw, mais fi jamono ji toll. Mais tamit am na loo xamante ni mbiru business la, comme ni nga ko waxee sànq, nit su la waree jox avance, est-ce que du yoon su fekkee waxante ngeen mu jox la avance ba mu mat, comme da ngeen koo waxante rek?
Waaw, mais xam nga comme ñoom ñaar seen mbir liñ séq dëgg-dëgg kenn xamu ko, mënuñu cee pronostiquer lu bari. Mooy daal gis nañ Gris Bordeaux génn, gis nañ ne toit bi taxaw na. Ba waa Fass d'accord na taxaw na. Ñe benn partie bi taxaw na, d'accord na, ñu jékki-jékki déggaat Gris Bordeaux wax. Kon tey ci liñ mën a wax rek mooy ci liñ dégg Gris Bordeaux wax. Suñ déggee Gris Bordeaux leeral ne ah, nii ak nii la ma ko waxee woon, nii ak nii la ma wax ne yow sama xaalis joxuma ko, dañ ci mën a gën a leeral. Mais pour l'instant ci liñ xam foofu rek lañ ci mën a yem la.
Mais est-ce que loolu nga doon souhaité ci digganteem ak Gaston?
Ci digganteem ak?
Gaston, wax yi ñu jot a waxante, combat bi jox la avance, xëy suba nga ne dootoo mën a bëre, est-ce que loolu bëggoon nga ko
Non, xam nga xam nga Lamine, lamb man damaa xamut lan moo xew, damaa xamut journaliste yi ci dëkk bi, ay journaliste yi ci dëkk bi, xaw ma ay journaliste amut ci dëkk ci réew mi sax. Non, lamb ñun li ñu li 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 nuy li nu mën a li mënuñoo muñal dara boog ñun li ma sama gisaat ñun ñi fi ne di tëgg làmb.
Waaw. Ñeen ñoo leen ko mënta mu ñël presse bi wala?
Non, dama ne ñun ñi fi ne tëgg làmb, nga xam ne chaque année ñoo fi ne di tëgg. Duñ dem benn yoon, duñ daw, duñ daay.
Ñun liñ nga xam ne ñun liñ mën a muñal ñee ñi xam dañuy fàq des fois ñu ñëw. Ñun mënuñu koo muñal.
Ñen ñoo leen ko mënul muñal, amateur wala presse?
Presse bi Ak amateur yeeg ñëpp. Mooy tey li fi xew nii ci ay contre Balla Gaye, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, Bombardier nii nii. Bu doon ñun la, gars yi ñuy classe, dañu wax lu leen neex, presse beeg sunaar ñuy bind ak ñëpp.
Mais buñ leen di classé, naka lañ leen di classé?
Non, mais ne mënuñu, amuñu xaalis, yoruñu dara. Loolu la ñuy wax ndax yàgg nañ koo dégg.
Mais loolu presse moo koy wax wala amateur yi ñoo koy?
Non, ñëpp a koy wax.
Presse am na droit di wax loolu.
Non, presse dañ koy bind. Presse yi am na loo xam ne bu ko gars yi bindee sax duñ ko liir. Nañ wax dëgg la ñun xam nga ñu ngi ci dëkk bi, dañuy xëy di xool journal yi, di xool li ñu bind site internet yi, di xool li ñu titré fépp. Mais des fois nga gis luñ bind sax loo xam ne ni kenn du ko liir. Nañ yemale promoteur yëpp benn, muy journal yi bind, muy presse yi, ñëpp nañ yemale promoteur Muy presse en ligne, nañ yemale promoteur yëpp benn.
Presse en ligne. Waaw.
Bu promoteur deful lu du yoon, ñu taxaw ne ko li nga def du dëgg.
Mais est-ce que ñoom ñoo war ñoo war a wax promoteur yi dëgg?
Ndax réew mi ñu toll État bi ñoo njëkk a jàddu yoon. État bi ñoo njëkk a jàddu yoon. Man samay wax dama koy wax mu leer, ndax buñ fi fekkee ay promoteurs yoo xam ne chaque année ñu ngi tëgg làmb, di def li ñu war a def yëpp.
Daw leen benn yoon.
Dawuñu benn yoon. Ñu ñëw jëli ay promoteurs yoo xam ne nii dañoo perte sax repère, ñii mos ñoo tëgg làmb, xamuñu ci làmb dara. Ñu ñëw di leen jàppale pour ñuy doole làmb, wala ay ñoo xam te ne ay directeur général télévision lañ wala ay borom télévision lañ. Loolu du seen domaine. Seen domaine xam nga lan la? Way ak yor télé. Ñooñu loolu seen domaine.
Mais
Ñii dañoon tëgg làmb bàyyi dem ne suur nañ làmb. Ñii mosuñoo sax tëgg làmb. Tey bu ñu demee dégg am ay écho yu wóor ne ay nit ñoo ay état wala ay nit ñoo ne seen ginnaaw leen jàppale pour ñu tëgg làmb.
Mais est-ce que bi
Ñi fi nekk ne fi di rey seen bopp bañ tabax leen bus 32 milliards. Gis nga ñi fi ne nii di coow nii, bi ñuy tabax bus 32 milliards yi fekku fi kenn.
Dëgg la.
Fekku fi kenn, coow lee fi ne rek, fekku fi kenn.
Mais est-ce que loolu tamit relation boo am ak état du waral tey jii mu ñëw jàppale la?
État État warut am relation, warut politique. Buñ la dénkee réew, population bi ñoo la dénk réew. Da ngay xool liy doxal réew mi nga ne ca, mais doo xool loo xamante ne nii kii sama nit la, daf ma neex, dama koy jàppale. Déedéet, même loolu tax Afrique du dem, Sénégal la ci raw surtout.
Mais est-ce que yow da nga am ay sources yu leer que ne ñoom état daf leen jàppale? Parce que li nga fi wax, yow même boo bañee tudd tur
Mais ñooñu noonu may wax nii xam nañ seen bopp bu baax, état bi xam nañ seen bopp bu baax. Te dèjà ñoom ñu ngi rayante seen biir bopp, ndax sax su nga dégg leen ci télé yeeg journaux yi ñuy rayante ñoom seen biir, xam nañ kon bu baax li xew.
Man ñooñu ñan la? Ñoom ñan la?
Kon xam nañ bu baax li xew.
Gaston Mbengue ak Youssou Ndour rek ñoom.
Non, dama ne non, man néew ma diw, néew ma paate, néew ma demba, waaye li may wax ku ko dégg xam nga li nga ci moom, xam nga li nga ci moomut.
Ah.
Mais daal dama bëgg daal ñu fexe fullaal jeune promoteur yi fi nekk di góorgóorlu chaque année. Bu dee benn 500 000 francs, ñu jël ko participer ko ci làmb. Ñu xool nu leen fullaale, jox leen fayda tuuti te bàyyi leen a ñàkkal fayda. Ndax bis bu ñu jógee làmb dinañ nit na bëgg a seetaan làmb mu la. Te nag ñu ngi ci yoonu dem.
Ëpp naa def de.
Ah si.
Toog leen de.
Bu nekkee ni ñoom ñu ngi ci làmb di rey seen bopp, Lamine, atum lëmm ñuy rey seen bopp, atum lëmm ñu rey seen bopp. Nga jekki-jekki jëlee say fàqman fële, ñu indi leen teg leen ci làmb ji, ñuy def lu leen neex. Mais nañ wante dëgg quand même. Loolu doxalul làmb.
Loolu am na solo.
Sport amul benn sport bu loolu doxal.
Loolu am na solo. Loolu am na solo. Ku ci nekk rek am nga jàngat boo ci war a def. Yéen ñoom pël nag nañ am nañ jàngat bu ñu ci war a def ak ñi bind. Léegi seen diggante ak CNG bi.
Non, suñu diggante ak CNG bi, ñun comme li ñu waxoon rek, man li ma ci waxoon toujours loolu laa ciy wax, ndax man du ma wax lu ma gëmut. CNG am na ci loo xam te ne nii
Baaxul.
baaxul, wala boog li ci ëpp gis nañ ne jaaduwul yoon, baaxul. Am na lu ñu war a réformer. Ñun daaw bi saison bi tijji, ñëw nañ tegal leen ay points yu bari, neen nañ waxtaan ci lii. Ba tey kenn waxtaanu ci ak ñun. Te pourtant mën naa buñ ci waxoon saafara am jafe-jafe yu ñu nekk, kenn du ci nekk. Ndax tey promoteurs yi amuñu benn intérêt naan nañ fi jëlee kii, nañ indi président bi. Déedéet. Li ñuy bëgg toujours mooy président bu mën di indi, nay toog a promoteur di waxtaan ak moom, di diisoo. Waxuñu muy topp intérêt promoteur yi, mais nañuy diisoo, ku ci ne xam li nga moom nga yem ci.
Daaw bi nga tëgg combat Gora Sock Tyson 2, gis naa ni am na fi ñu teg benn caméra ci caméra yi doon def direct yi. CNG ni duñ ko fi teg, nga ne leen dañ ko fi teg par force.
Waa xamul tax.
Waaw.
Ñoom ñu ngi teg seen caméra foofu ba pare teg fa ay nit ñu toog fa. C'est-à-dire gis nga booy tee boo naan nit ki seetoo, day fekk yow nga sangoo pare.
Sangul.
Leer na. Boo naan ko seetoo, day fekk nga sangoo pare. Mënuñu faa teg seen ay caméra, teg fa ay nit ñoo xam te ni defuñu fa dara, mooy ñu doon nettoyer stade yi. Ba pare nit yor caméra am di def direct, nga ne ko doo ko fi teg, te fi ñu ko teg jotewul dara ak ñiy bëre. Ndax ñun xanaa duñ dem fekk te caméra am nañ ko teg ci biir enceinte fi mbër yi bëree. Ñooy dañ ko fay bàyyi.
CNG nag, même bu ñu leen dénkee làmb, gënuñ ñu maîtriser làmb, ndax ñun ñuy jël suñu ay millions di ko ci def dang-dange ba ngoon jot. Ñoo gënuñ ñu ko maîtriser nag, Lamine.
Loolu am na solo. Fi may jeexalee ak yow, Reug Reug Sa Thiès, yaa ko doon dox wala xaw ma Reug Reug Malick Niang?
Non, ñun ñu ngi doon dox Reug Reug Sa Thiès, bëgg na Reug Reug Malick Niang. Reug Reug Sa Thiès avancé woon nañ ci bu baax sax, mais biñ ne ba ci biir gis nañ ne côté Sa Thiès li ñuy laaj ci combat boobu mënuñu ko te duñ ko ci def. Vraiment.
Waaw, nga seeti beneen nag.
Bàyyi mu sedd.
Ponkal yaa ngi fi instant bi, koo ci fay 40 millions mu bëre.
Non, mais Reug Reug Sa Thiès, xam nga tey Lamine, ñun sotuñu ponkal de. Lamb bu doon ponkal kese la.
Événement ngeen bëgg.
Bu doon ponkal kese la. Kon ku ci ne boo génnee sa kër di bala nga yàgg sax di nga romb lu mat 100 ponkal. Di nga leen mën a jël yóbbu leen ca lamb ju ñu bëre. Déedéet, seetuñu ponkal de. Dañuy seet ñu mën a dara.
Événement ngeen di.
Voilà. Tey promoteur bi dafay def investissement xaalis bu bari lay génne. Kuy génne xaalis bu toll noonu, da ngay xam ci ñan nga koy def. Ak boo ko defee ci ñii, lan la la mën, ban rentabilité la mën a dir. Woo tey experts yi nga xam ne seen wàllu màcc na ci wàllu PPV comme Buzz Pro, comme ni ñu koy waxee. Ak ñeneen ñi mu àndal, ñu waxtaan ak ñoom neen combat bi lu ngeen ci xam. Ñu xool xam ne combat bi bu ñu ko tëggee kat dinañ ci àgg fii. Bu dee stade dinañ ci àgg fii, bu dee côté PPV dinañ ci àgg fii. Ndax teguñu ko ci ay sponsor. Ndax ku ne xam na ne sponsor Sénégal duñ sponsorisé nit ci compétence. Relation rek la ñuy sponsorisé nit, sama xarit nga wala diw sama xarit la, ci lañ lay sponsorisé. Kon ñooñu basé wuñu sax ci ñoom. Ci li ñuy basé wu mooy xool fan lañ koy teg, mooy côté PPV, côté billet yi nga xam ne moom la ñu war a def. Biñ calculer combat Reug Reug Sa Thiès, xam nañ ne ñun lépp luñ ci def duñ ko perdre. Ci prix yi nga xam te ni fay nañ ko Reug Reug, fay ko Sa Thiès. Dégg nga wax Lamine, ci prix bi nga xam ne fayoon nañ ko Reug Reug, fay ko Sa Thiès. Te ku ci ne fayoon nañ la prix boo xam ne nii yow boo tëddee sax di nga xam ne prix bi ñu la fay jaadu na. Te it bu ñuy wax ak ñoom, ku ci ne xamal nañ ne la bu ñu d'accord tey ñu jox la avance tey. Muy du wax joo xam ne dañuy dem wax ñëwaat waxaat ñëwaat, déedéet. Te Saliou mu ngi may dégg, Sa Thiès, Reug Reug mu ngi may dégg. Su fekkee li ma leen di wax amul, mën nañoo démentir su leen neexee. Ndax man jàpp naa ne làmb gisuma lu ma ci may fen. Waaw. Non, waxtaan naa ak moom, toog ak moom tête à tête ñuy waxtaan, mais waxtaanuñ ci kase. Mais waxtaan nañ ci combat bi, ba xamal ne bëgg na combat bi. Mais ñi ma booleel bi ma waxtaanee ak ñoom ci kase, wax dëgg yàlla déggoowuñu. Comme déggoowuñu nag, du ma mën a wax lu déggoowuñu, ma seet leneen, ñu seet leneen.
D'accord. Léegi comme ni nga ko waxee ci côté pay-per-view, nga ne comme tey bu làmb taxoon nga toog ak Buzz waxtaan waa CNG, ku nekk daal li nga ci am nga jël ko. Léegi dañoo wax ba tënk te waxuñ ci wàllu presse bi. Des fois dañuy gis ne presse bi tamit bu làmb amee day am ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe pour dugg. Des fois ñu jàppanteex promoteur pour accréditation, des fois ñu jàppante pour yow kii du dugg sama làmb wala lee. Te yow la plupart dañ la ciy dégg ci cas yooyu, problème Fallou Ndiaye ak presse bi. Tey boo ma ci doon wax lan la ak lan moo tax nga bëgg di yemale site yi?
Xam nga Lamine, Pël sax laay wax, comme Pël la posé question bi. Xam nga Lamine, dañoo toll ci lii ci réew moo xam ne nii day réew moo xam te ne dañuy dégg téere rek damm na. C'est-à-dire bu ñu déggee téere rek damm na, buñ gisee ne tey YouTube mu ngay fay, ñëpp dañuy daw wuti YouTube. Ku nekk kere ji sa benn seen YouTube. Tey Lamine, dafay am ay seen YouTube yoo xam ne nii da ngay ne ci làmb presque 10 ans wala 12 ans, doo leen sax mas a teg bët.
Wallaay.
Nga jékki-jékki ñu ànd ak ñeenti nit wala juróomi nit ñëw ne accréditation lañ soxla pour dugg ci làmb. Te kooku mosoo ko gis, noo ko joxee accréditation? Alors yow sa seen YouTube nga yor, yaay liggéey sa liggéey. Promoteur bi forcé wu la pour nga demal ko ci dara. Promoteur bi def événement am, def ay signature contrat am, def ay open press am, def mbëri def seen ay salle de musculation, seen ay entraînement. Amul benn reportage boo xam ne yow jàppale nga ci promoteur bi. Da ngaa toog rek yor sa seen di ko alimenter. Ba jour événement bi nga bëgg a ñëw ne da ngay filmer. Lamine, man ko def sama làmb doo dugg. Man nag sama làmb maa ko moom. Làmb keneen keneen moo ko moom. Mais man sama làmb am naa droit ne képp koo xam ne ni jàppoo ci promotion événement bi doo ci dugg. Te jàpp naa ne ren jii ñuy dugg, su fi yàlla jeexalee mbas meeg jàmm, ci lay gën a doy waar. Ndax ñetti seen incha allah la permettre pour ñu dugg sax samay làmb. Maa ngi leen di segg di ci xalaat ñan la war a doon pour ñu gën a defaraat làmb. Ndax nag làmb ñu ci nekk dañ ko war a defar. Mënuñoo bàyyi fépp fu waay jógee yor sa caméra ñëw ne da ngay dugg. Fépp fu waay jógee yor sa caméra ñëw ne da ngay dugg. Jaaduwut.
Booy xool promoteur yi presque léegi liggéeyatuñ ak télé yi. Booy xool ñëpp liggéeyatuñ sax ak kenn. Site internet yi ñooy dem jëli ñaari mbëri open press, site internet yi ñoo fay nekk.
Non, xam nga tey boo gisee loolu day promoteur yi nga xam ne mënuñoo liggéey, mënuñoo am télé.
Tey promoteur bu sañoon da ngay am télévision pour liggéey. Tey promoteur yi ñu ngi xalaat, ndax gis nañ li ñuy daj ci télévision yi, production yi leen télévision yi defal, jafe-jafe yi ñu ciy am pour ñu am signature contrat yi normal, pour ñu am combat yi normal, ñu ngi gis jafe-jafe yi ñu ciy dund. Promoteur yi ñu ngi xalaat ñoom nan la ñuy ubbee seen ay télévision ba nga xam ne bu ñu amee seen ay événement ñoo koy produire seen bopp. C'est très important nag. Tey bépp promoteur buy tëgg làmb war nga am sa seen télévision moom ne nii soo amee sa làmb yaa koy produire sa bopp, pour su nit ñëwee jàppale la mu dem, su nit ñëwee jàppale la mu dem, ndax technologie bi moo toll foofu. Te réew mi avancé, dëkk bi, àdduna bi avancé na avancé boo xam te ne nii nit ku ne war ngaa mën a créer booy def sa événement, nga xool nan ñan nga war a mën a àndal pour def sa promotion événement, jiital sa benn chaîne boo xam ne nii yow sa chaîne bopp lay nekk, sa chaîne leader lay nekk. Ngeen def seen promotion événement ba mu jaar yoon, ba mucc ayib comme ni ngeen ko bëggee. Teewul nag soo soxlaa télévision mën ngaa dem lëkkaloo ak télévision, xamal ne ko am naa benn organe de presse boo xam ne damay liggéey ak moom, am naa ay organe yoo xam ne dañ may jàppale ñu liggéey ci, ndax télévision yi sax ci ñoom doxal ñu dem. Ba lambu bi dangay gis lamb yu bari benn site du fa dugg de. Télévision yi ñoo njëkk a bañ ne site internet dootu dugg ci lamb yi, ndax gis nañ ne ñoom ubbi nañ ay chaîne site internet ñoom it comme ni ko gars yi ubbee nii.
Waaw.
Ñu ngi alimenté seen ay chaîne. Des na tuuti bu ñu amee seen ay produits dañuy bëgg ñoom rek ñoo koy jariñoo.
Dëgg la.
Léegi nag yow bala nga ciy àgg, bala ngay signé teg télé, nga xam li ngay def. Wut sa chaîne boo xam te nii dina la jàppale, ndax télévision mën na la képp signé la contrat ba nga signé pare te production bi war sa événement du ko def.
Dëgg la.
Soo waa da ngay perte. Ba pare ne la benn site du dugg, da ngay perte. Léegi nag yow da ngay wut sa benn arme da nga koy teg na le. Buñ la nee def lii nga ne leen lii am naa li te bokkoon na ci contrat bi. Man de noonu laa gisee.
Noonu ko gisee, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, Lamine.
Lay tàggatoo.
Wax loo nga ma rek comme tey damaa ñëwoon pour màggal nga dugal ma ci wax rek te man. Vraiment daal doy na waar, mais daal ñoo ngi sant ñëpp di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan mbas mi yàlla na jeex. Làmb ju bi ak jàmm. Làmb ñu ji ma xool ñi fi nekk di ay acteur. Acteur laa wax nag, waxuma businessman.
Acteur Alioune Sarr acteur la woon, day bàyyi.
Waaw non, Alioune Sarr yógguma bàyyeem.
Day bàyyi kii lañ koy jox.
Waaw non. Nga ne kuñ koy jox, Lamine?
Est-ce que duñ koy jox Babacar Diouf?
Ah non, man wax dëgg yàlla man Fallou de néew ma kii xaw ma paa. Yëguma sax ne Alioune Sarr day bàyyi. En tout cas daal maa ngi toog di déglu. Bu ma CNG wooyee mbaa ministre woo ma waxtaan dinaa ñëw.
Buñ la dugalee ci CNG bi.
Tey nag ministre bi war na xool promoteur yi. Lamine, c'est très important. Seen libal ñooy bàyyi na trop. Nañ xool nan la ñuy jàppalee promoteurs yi nga xam dañoo mën ay événement. Xool ñu leen dimbalee seen événement yi nga xam ne dafa tardé woon, dafa yàqu.
Waaw.
Ndax jot na ñooñu jàppale leen. Waaye nag dem gauche jeeg droite jaa ngi bëgg a bari. Mbas mi jeex ñuy dem gauche ak dem droite fu nañu dugg fa nag. Ëpp na. Nañu xool ñi ñu war a jàppale, bu dee leen war a jàppale ñu jàppale leen, bu dee war ñoo jàppale kenn ñu ne war ñoo jàppale kenn, ñëpp boobu kéem mu jeex.
Est-ce que état bi jàppale na promoteur yi mu jàppale ñeneen ñi bokk ci réew mi ñëpp?
Ah, ñun de ñu ngi nii.
Joxuñu leen dara.
Gisaguñu dara.
Président laaju dara Pape Abdou.
Ma ne gisaguñ dara. Man daal xaw ma pees laaj na, xaw ma pees laaj, waaye Fallou daal gisul dara te laajut dara.
Takk ay morso.
Ah déet, moom kay morso yi dañ ko war a commencé. Gisoo li ma tey li ma ngege woon nii.
Waaw, jot na.
Ah kon jeex na. Làmb nag dafa jot ñu jàppale promoteur yi ndax dañoo investir woon seen xaalis, Lamine. Jël ay millions def ko ci. Boo xoolee lu mel ni tey Papa Sow Siteu, combat bu am solo la, ñu defeen ci ay millions yu bari. Ndax boo xoolee budget combat boobu xam nga ne budget bu luur la.
Waaw. Dëgg la.
Assane Ndiaye Bawal. Yeneen promoteurs yëpp comme ni ñu koy waxee rek. Ñu ngi woon ci ay événement yoo xam te ne nii yu amoon solo la. Kon jàpp naa ne mois de mars, avril, mai, juin, juillet bi yëpp amoon nañ ay événement yoo xam ne nii war nañ ko cee tëgg. Ñooñu nag war nañoo xool nan la leen accompagner pour jàppale leen, jox leen ndàmpaay au moins. Ñu dem.
Dëgg la.
Dina ci baax.
Dina ci baax.
Jërëjëf Lamine.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.